Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci visite bi nga xam ne amoon na ko ci Siin. Ci li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye ne bokk na ci lu sabab mu daal di dem ca réewu Siin, daal di fay xaatim ay contrat, te moom mooy que ne réewu Siin ak réewu Sénégal dañoo bokk gis-gis jëmale ko ci nu àdduna bi di doxee, te moom mooy que ne réewu Afrique yi dañ leen a war a boole ci conseil de sécurité bu nekk ONU ngir waa Afrique daal di am droit de veto. Te ne si li ni mel, réewu Siin dañ siy jàppale, dañ koy plaider foofee ci conseil de sécurité bu ONU. Donc ne doctrine boobee ñu dippee multinationalisme, te moom mooy que ne réewu àdduna bi yëpp ñoom ñoo war a bokk ci doxalinu àdduna bi, ne li ni mel réewu africain yi ak réewu Siin dañ cee bokk gis-gis. Ne ginnaaw ba mu àggee foofee ca Siin, daal dinay xaatim ay contrat yu daal di jaar ci réewu Sénégal ak réewu Siin. Ne ci contrat yooyee daal dina si bokk liñ dippee industrialisation, waaye tamit ne xaatim na ay contrat jëmale ko ci mbéy mi, ci napp gi ak ci ndoxu réewu Sénégal. Ne li ni mel nag, ginnaaw ba ko réewu Sénégal amaleek réewu Siin, réewu Siin daal dinay jël lu tolloog 27 milliards de francs CFA daal di ko may réewu Sénégal, te réewu Sénégal du ko ci fay dara. Waaye tamit ne réewu Siin ci partenariat yu muy entretenir ak réewu Afrique yi te ñu daal di koy dippee FOCAC, ne réewu Siin daal dinay jël lu tolloog 50 milliards de francs CFA daal di koy jébbal réewu africain yi ngir ñooñee gën a suqali seen développement. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Abdoulaye Seydou Sow, ginnaaw ba mu buggee woon a génn ci réewu Sénégal, dañ ko daal di jàpp biir aéroport, daal di koy xamal que ne ci waxtu bi ñuy wax ni mënta génn réew mi. Mbir moomee nu mu demee moom mooy que ne ki ñu dippee Abdoulaye Seydou Sow, te mu fi ancien ministre de l'urbanisme ci régime kookee di président Macky Sall, te mu daal di nekk tamit vice président ci fédération football bu Sénégal, ginnaaw ba mu buggoon a ànd ak waa fédération bi ci guddi vendredi jàpp samedi ngir daal di dem teewee match bi nga xam ne moom moo nama jaar ci diggante réewu Sénégal ak réewu Burundi. Ginnaaw ba mu àndee ak membre fédération bi ba daal di àgg ci aéroport international bu Blaise Diagne, dañ koo xamal que ne ci waxtu bi ñuy wax ni dañ koo tere mu dal di génn ci réewu Sénégal. Lu sabab nag waa section de recherche et de la sûreté urbaine daal di amal li ni mel moom mooy que ne ñooñee dañoo jot ci ndigal ci autorité yu bees yu nekk ci réewu Sénégal, te ñooñee dañ leen a xamal ba noppi daal di leen di jox benn liste bu leen di wan ñi nga xam ne waruñoo génn ci réewu Sénégal, ndax dañuy amal réduction des comptes, maanaam dañuy caytu ñooñee ginnaaw bañ leen dénkee xaalisu Sénégal yi yépp naka lañ ko yore woon, ndax dañ ko doon pasar pasaree waaw wala déet. Te ginnaaw kookee di Abdoulaye Seydou Sow, ki ñu dippee tamit Mamadou Gueye, nekkoon fi ancien directeur des domaines, kookee tamit ginnaaw ba mu buggee woon a génn ci réewu Sénégal, ginnaaw ba mu àggee woon ci aéroport international bu Blaise Diagne, dañ koo tere woon ne ko bu mu génn réewu Sénégal. Waaye tamit ki ñu dippee Lat Diop tamit moom lañ njëkkoon a jiital ci mbir mi, ndax kookee tamit ginnaaw ba mu buggee woon a génn réewu Sénégal, moom i tamit tere woon nañ ko génn réewu Sénégal, ndax daa am akub liste bu précis bi nga xam ne waa section de recherche et de la sûreté urbaine am nañ ko ci réewu Sénégal. Te ci liste boobee dañoo wax képp ku bokkoon ci régime kookee ci président Macky Sall, te ginnaaw bañ la dénkee alal bu Sénégal yëpp bokk nga ci doon amal ay njuuj njaaj, ñooñee ñëpp buñ génn réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, ki ñu dippee Moussa Tine, directeur général bu bees ci construction ak habitat ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci benn ci projet yi nga xam ne ñi bokk ci régime kookee di président Macky Sall ñoo ngi koy ndamoo, te ne projet boobee bougéwul benn centimètre ginnaaw bañ leen ko dénkee. Si li ni mel, kii di Moussa Tine ne kii di président Macky Sall, ginnaaw ba muy nekk président de la République, diggoon na Sénégalais yi ba noppi daal di leen di xamal que ne Dina leen daal di tabaxal lu tolloog 100 000 logements ngir daal di dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy dund ci location. Waaye ne ci projet boobee kookee di président Macky Sall digoon Sénégalais yi, ginnaaw bañ ko falaatee muy amal deuxième mandat am, ne ci 5 ans yi nga xam ne yëpp kookee di président Macky Sall nekk na ko président de la République, ne ci 5 ans yooyee, ci 100 000 logements yum digoon Sénégalais yi, ne kookee 1500 logements rek la fi daal di jot a amal. Ne loolee boo ko jëlee ci pourcentage moo ngi toll ci 1,5 %. Donc ne li ni mel lu muy firnde rek moom mooy que ne kookee di président Macky Sall ak gouvernement am dañoo daal di échoué ci seen 100 000 logements yi nga xam ne dañ ko diggoon Sénégalais yi ne dinañ leen ko daal di tabaxal. Ne loolee tamit dina daal di sabab ñoom gouvernement bu bees bi ñu daal di toogaat, daal di xalaataat jëmale ko ci 1000 logements yooyee nga xam ne Sénégalais yi dañ koo soxla daar daar, te ne ñoom seen jugte moom mooy daal di koy amal balaa seen mandat bi di jeex, ñu daal di amal 100 000 logements yi ngir Sénégalais yuy dundee location daal di mën a am ay kër yi nga xam ne dinañ ko daal di fay ndànk-ndànk ba mujj daal di nekk seen moomeel. Ginnaaw li ni mel, tey biir Assemblée nationale am na akub jàppante bu jaar ci diggante député Benno Bokk Yaakaar biñ dippee Wilane ak député Pastef biñ dippee Abbas Fall. Te coow loolee sabab bi moo ngi bàyyeekoo si li ñuy daal di bloqué responsable APR yi, daal di leen di wax que ne amuñ droit génn ci réew mi di Sénégal ndax dañuy amal ay enquête. Ginnaaw li ni mel dañuy soog a génn ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, député bii di Wilane ne Abdoulaye Seydou Sow si liñ ko daal di tere mu génn ci réewu Sénégal, ne loolee gouvernement bu bees bi teguñ ko ci dëgg, waaye itamit teguñ ko ci yoon, ndax ne kookee amul benn juge bu ko daal di notifier que ne amul droit daal di génn ci réewu Sénégal. Donc ne autorité yu nekk ci réewu Sénégal amuñ droit tamit di interdire kookee mu daal di génn ci réewu Sénégal. Ginnaaw li ni mel, député Pastef bi ñu dippee Abbas Fall daal dina yëkkatee kàddu, daal di tontu kookee di Wilane. Kookee di Abbas Fall ne kiñ dippee Wilane fan la nekkoon ginnaaw ba kookee di président Macky Sall di fi daan tëj lu tolloog 1000 détenus politiques? Ne kookee di Wilane fan la nekkoon ginnaaw ba kookee di président Macky Sall di doon barricade këru kookee di président Ousmane Sonko ginnaaw ba mu nekkee woon ci opposition bi lu tolloog 55 jours? Ne kookee di Wilane député la woon, askan wi la doon teewal, waaye ne kenn dégg ko woon mu yëkkati woon wala mu daal di yàbbi jëmale ko ci coow loolee nga xam ne kookee di président Macky Sall fii la nekkoon di jalgati yoon te kenn du ko doon tudd. Nee nag si lu ñuy daal di tere ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime kookee di président Macky Sall ñu daal di génn ci réewu Sénégal, ne lu ko sabab moom mooy que ne daa am ay enquête en cours, te seetlu nañ ko ne ñooñee ñu fa jot a génn ñëpp dañoo daw ngir bañ ñu daal di leen di topp. Li ni mel moom moo sabab ñu daal di leen di bloqué ci aéroport yi. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha Allah.